Mën nañ fi joxe exemple yu dul jeex.
Li ma wax de am na. Kenn mënu koo dindi.
Xadi, parce que ay nit bëggante nañ sax te sëyuñu.
Dëgg la.
Maanaam sëy buñ fa duggee mën nañu ngiiroo. Xam nga lu tax?
Wallaahi.
Parce que jiitu na ku ne sa soxnaak sa borom kër ak lu ne jiitu na sa juddu.
Ak jikko yi ak jikko yi ngeen di fekkante.
Bu dul dara sax gisoo ñaari nit yu bëggante ba àllum neen, mais alxayru jibul seen biir. Wala ñaari nit yu bëggante àllum neen, alxayru jib seen biir.
Yaa Seyda, sëy bu ñu jël mu am kilifa, am wéeruwaay ak kenn.
Non, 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 père.
Waaw.
Ndax sëy boo gis ci këru àdduna sëfub mbaam la.
Waaye bëri.
Dëgg la, wallahi yaa ngi wax lu rëy, Pape.
Waaw, mais
Sëfub mbaam la.
Dëgg la.
Faaw mag ñaay topp ca ginnaaw di jooyanti.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu jeng ba bëgg a daanu nga ñëw daal di jàng.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis ay sëy yoo xam ne yëngu-yëngu bari ca, maanaam daa amul wéeruwaay.
Waaw, mais dara kese.
Bu waxee loolu, Sophie, ma
Loolu rek la. Waaw.
Te boo amul wéeruwaay da ngay nekk borom.
dugal ko ci ñaari way dencante yoo xam ne ñaanu ma ko Yàlla, seen waajur dafa génn àdduna.
Waa sëfu mbaam la.
Waa
Non, non, xam nga cëslaayu sëy,
Waa boor bi du ngeen gestu.
non,
Waaw.
Dama ne
cëslaayu sëy.
mais
sëfu mbaam la.
Xam ngeen ay ñaari nit sëy nañ te waajur neew fi, maanaam génn àdduna Yàlla
Sophie, Sophie, père déggul sax fi muy waxee.
Barke borom Tuubaa, sëfu mbaam la.
Yàlla Yàlla.
Père déggul sëy mbaam la, foog ma ngi jonante.
Waaw.
Kon bu sëy yi tëwee baax, yéen a joyanteetul
Waaw.
Mais am na
Waaw, mais
Déedéet.
xale yuy sëy te ay mag
problème bi du joyanti sax.
Déedéet.
yéen a joyanteetul,
taxawuñu sax. Am na ay xale yoo
Problème bi pros du
yéen a
xamante ne ñu ngi sëy kat
joyanti,
joyanteetul yéen.
mag newu fa.
du joyanti.
Lan mooy seen part de responsabilité?
Ñuy sëy sëy bu rafet bu normal.
Ah?
Ko yéen joyanteetul leen.
Sophie, Sophie,
Ma ne
Waaw.
du joyanti.
am na ay xale yoo xam ne ñu ngi cib sëy di reyante, rey laa wax, bakkan tëdd.
Non, dama ne
Waaw, mais xaaral ma
Maga fa sori.
Sophie laa tontu, dama ne ko am na ay
daan.
Maga fa sori.
xale yuy sëy
Waaw,
Mag moo fa sori.
mais mag newu fa,
waaw, waaw.
Waaw.
ñu xam seen warugar doxale ko na mu
Xam
Ah,
waree.
nga lu tax mbaay man maa xam nga lu tax
lu mu yàgg-yàgg reyante dina am. Reyante dina mas a am.
Ñëwal.
Waaw.
chaque personne a
Léeg-léeg ab sëy am boo xam ne bakkan day tëdd.
doo jël Sophie Gueye, damay joxe exemple.
Ñu ne xanaa mag dafay newutoon.
Non, non, xam nga chaque personne a son histoire.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Barke borom Tuubaa am na.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Doo jël Sophie Gueye mariage am nga xam ne par exemple
Sëy boo xam ne ñu ngi sëy di ay gune defante
Sëy ba ñuy wax barke
waajur new fi.
Waaw papa, d'accord nañu.
loo xam ne doon naan mag moom moo fa nekkul.
D'accord, nañu déglu, nañu déglu am
Waa léegi ñi fi sëy te mag nekkuñu fi, waxuma ne dañoo dëddu mag de, mooy ne mag nekkutu fi, mag dundatul te ñi ngi sëy, seen sëy ngi avancé.
Waaw, mag a fa amul. Waaw.
Chaque personne a son histoire.
Mais li ma la wax am na.
Xam lu ñu war a def?
Li ma la wax am na.
Jël base. Kenn mënu fi dàq mbëggeel, parce que mbëggeel mooy base lépp. Dama ne gis nañ ñaari nit yu bëggante mbaay te sëyuñu.
Dëgg la.
Nga gis ñaari nit yu bëggante lool sëy.
Bu leer nga wax.
Li ñuy woowe incompatibilité d'humeur, tubaab di ko wax, mooy ñu dem ba seeni jikko, ci jikko boobu ñuy wax ñu tànn de,
Ah, tubaab.
Mhm.
maanaam jikko mënuñoo def te ñu ngi nobante àllum neen.
Mhm.
Mais on a le droit de dire que amour mooy base. Xam nga lu tax? Parce que danañ muñalante, te sëy bu amul muñalante dara nekku fa.
Mhm. Mhm.
Les gens ne sont pas des extraterrestres. Waa génération bi ñi ngi meññ ci génération bi ñu doon wax génération tànnal la.
Mhm.
Ñoom ñoo dem bay tànnal seen bopp.
Mhm.
Xam nga génération tànnal li nga wax sax, li nga répondre Prospère, c'est tellement parce que tey dama ko sax gis nga boo demee divorce sax, Yàlla xam na ne amoon na démb joodo.
Mhm. Mhm.
Mais pros, man bu may sëy ak sama cousin, bu ñu ca kër ga laay toog, c'est mon cousin. Il faut ñu contextualiser sëyu démb yi. Divorce amoon na, mais yaa nga sëy ca biir kër, sa biir famille, foo jëm?
Mhm.
Internet amu ci wàll, rajo amu ci wàll, télé amu ci wàll. Démb statistique amul woon. Ah, donc on peut pas s'orienter di jël démb di booleeg tey di wax, parce que tey lépp la ne fang. Sophie day sëy midi, midi deux mu divorcé, divorcé na.
Mhm.
Xaw ma nag comprendre nga fi may wax.
Bu
Bu baax.
Donc nañu bàyyi di comparer certaines choses, parce que man bu may sëy ak sama mbokk, surtout concession démb yi, duñu ma dàq parce que maa ngi sëy ci sama biir kër.
ak ma laa comprendre. Mhm. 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 Mhm.
Beneen point bi ma am solo mooy li tax tànn koo bëgg sax am solo. Mbaay, maa ngi xalaat wujje ba.
Ak a neex.
Xam nga lu tax ma xalaat wujje ba?
Mhm.
May nañ ma oustaz Birima, ma koy sëyal te Yàlla tax, mu téye ma te Yàlla tax.
Mhm.
Birama,
Birima, waaw.
Téye bi
baal ma àq, Birama mu téye ma te Yàlla tax, ma koy sëyal te Yàlla tax, wala te parent wa tax, wala te sëriñ a tax.
mu téye la. Mhm. Mhm.
Mais moom jullit la, day am ba ñeenti soxna.
Mhm. Mhm.
Xam nga kañ laay xam ne mbëggee la am solo?
Mhm.
Bu demee moom tànnal boppam ba indi ñaareel, ci laay xam ne dëgg dëgg mbëggee.
Mhm.
Dinaa continuer muñ di sëy de, bu may yor de, mais dinaa am envie nekk place su keneen ki, ndax moom koy téye, ça sera aussi très différent, ndax da koy téye téye cofeel.
Mhm. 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 Merci.
Bu ñu fàtte ne ci pays polygame te yooyu yëpp day feeña.
Mhm. Mhm.
Di nga gis jigéen bu sëy ba bëgg dee, jur fa njaboot ju barkeel, wante sirru bi du ko am.
Mhm. Mhm.
Ndax bu doon sago jigéen bu ne ki ngay sëyal bëgg la lool, ba boo ko xoolee sa xol dina, c'est un beau sentiment.
Merci. Mhm.
Buñ ko néewal, l'amour fait partie des plus beaux sentiments.
Mhm.
Ku ko yëgul nag yaa xam, ku ko
Dégg naa dëgg.
Mais Sophie, pour dëggal li ngay wax, gis nga, pour dëggal li ngay wax, gis nga kilifa yi paa yi wax yi père di wax nii, xam nga mooy ñan?
xamul nag xamoo. Mais
Mooy ki borom 4x4 gaare.
Waaw,
Mhm.
Sa yaay ne la kii de bari na teraanga, wala sa papa ne la kii am nañ ci moom yaakaar.
waaw,
Nga ne non, man borom mobilette bi laa bëgg ndax moom laa sentir.
dëgg la jee.
Waaw, borom engin bi.
Yaag moom, yaag moom, yaag moom ba ñu may la ko. Gis nga buñ la koy may di la nga muur ngay dem, dañ
Mhm.
Waaw,
lay yéene yow ay problème, parce que pour yow da nga lay iñaane,
Da lay yéene nga tas.
waa léegi
dañ lay yéene nga tas.
Waaw, waaw, waaw. Waaw.
pro
Maanaam mooy li ma ko wax sànq ne ko
Naan mu ngi dem, mu ngi ñëw.
merci.
mag ñi, waaw, mag ñi joyanteetuñu.
Waaw,
Ndax ki nga yow da jàpp nañ ne borom 4x4 bii sa yaay sa dala koy wax.
Teraanga ci la ne.
Man li nga lii nii gont man sëyal naa la, waaye xaw ma lan gontuloo ma xaw ma.
Waaw.
Parce que jàpp nañ ne ki yor 4x4 gaare ko.
Doo nit.
Yor waru garu 5 millions. Tànnoo ko. Nga tànn borom mobilette bi nga xam ne nii moom 100 000 francs lañ la ko mayee.
Waaw.
Dañ lay yéene tas ñoom.
Waaw.
Ñoom mag ñi.
Waaye Am na ci borom mobilette yoo xamante ne tey jii boo leen tànnee ba pare ñu toroxal la mbaa ñu war la mbaa ñu wan la ginnaaw.
parce que pour ñoom dañuy iñaane. Waaw, non, loolu yëpp am na. Mais dama bëgg wax ne ki nga xam ne moom nga bëgg. Mais sama jigéen, est-ce que mën nga ma seedeel te nga dëkk?
Waaw.
Te nga laa dëkk.
Waaw.
Muy ab dëkk bu lébu.
Waaw.
Ñu juddoo fa, màggee fa, tout le monde ku ne xam na ku ne.
Waaw.
Nit gaare na oto. Wala gaare sax jet privé. Nga ne borom mobilette laa bëgg.
Dëgg la.
Ñu yëkkati ko may la ko. Parce que moom nga bëgg.
Dëgg la.
Nga koy muñal ñàkkam. Di ko muñal taaba taabaam. Di ko muñal gàttaayam. Di ko muñal boppam bu rëy. Di ko muñal benn jiinam. Ba Yàlla def ngeen ubbi seen kër dugg toog.
Doguma la, mbëggeel day def mobilette
Du jeex.
Loolu du fi jeex.
Du jeex.
Mbëggeel day def mobilette oto.
Digaale ko koo xam ne.
Parce que bëggante la ñu wax.
Te mbëggeel day def mobilette oto.
Parce que xam nga dama insisté loolu.
Muñal ba mu am oto.
Waaw.
Man su ma ñëwee bëgg Sophie Gueye.
Waaw.
Bu su ma ñëwee bëgg Sophie Gueye.
Waaw.
Ak samay millions, mooy exemple bi père doon joxe. Sophie bëgguma. Xanaa xamoon na ñaareel. Heure boo déggee xaalis ci diggante ñaari góor ak jigéen rek, xamal ne mbëggeel baa des, ñu la jëndee alal.
D'accord na.
Lu leer laa lay wax.
Alal du sëy. Alal du sëy.
Heure boo ca déggee alal juru tax da ngay naan.
Xam nga lan mooy sëy?
Xaaral ma ñëw ma Heure boo ci déggee alal, comme noonu muy wax 10 millions par ci,
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Te doo ko doo ko muñal.
11 millions par là, jàppal ne am ñoom ñaar am na ku ci bëggul morom mu di ko corrompre par xaalis.
Maa la ko wax. Doo ko muñal sax nag.
Bu xaalis ba jeexee day dem.
Ne ndaw sa bëggoon na ko.
Te doo ko muñal.
Cheikh Cissé ko wax.
Parce que xaalis nga ko doon
Maa la dolli ne doo ko muñal.
Quand même.
Cheikh Cissé moo ko wax.
Doo ko muñal.
Dafa am
Cheikh Cissé moo ne ndaw sa bëggoon na ko.
Mën nga ne bëgg nga leen.
Dafa yaakaar ne bëggoon Dafa yaakaaroon ne bëgg nañ ko.
Cheikh Cissé moo ne ndaw sa bëgg na ko. Waaw, 12 million la ko ndaw si lekkal.
Dafa yaakaaroon ne bëgg na ko.
26 fan la sëy bi am. Cheikh Cissé ma laaj ko ne ko ndax bëggoon na la, mu ne bëggoon nañu.
Dafa yaakaaroon ne bëgg na ko.
Ah, Sophie Gueye.
Waaw, loolu
Bu ko bëggoon doo ci dégg million.
Li Prosper wax laay dëggal.
Bu ci bëggoon doo ko
Na Cheikh Cissé ñëwaat.
Nañu déglu yaa boy laata may ñëwaat ci yaa Seyda Oustaz, parce que temps bi bëriwul, peut-être une quinzaine de minutes ñu dem.
Cheikh Cissé ñëwal. Dama laa namm lool, Cheikh Cissé. Mais ana Cheikh Cissé, mu nga Gambie wala newul ci
Nga bëgg nit. Ne moom rek nga bëgg. Amul njëgu café. Yaa ngi may dégg. Ñu teg boroom 4x4 comme ni ko Prosper waxee. Teg boroom ki nga xamante ne amul njëgu café. Waaye yàlla na fekk mu am ngor pour tëye la. Xalaat li say parents doon wax. Mu dund ak yow dund bu stable. La mu am mu bokk ak yow. Des fois nga ne borom engin laa bëgg, borom engin ba toroxal la ba nga ne tot.
Waaw, loolu exception la, exception la sama jigéen.
Keroog dama seetaan
Loolu exception la de.
Dama seetaan nu mu tuddati Alima ak Kiné la maa ngi koy nuyu.
Mu mën laa yor baax na ci de.
Mabor mi.
Mbabor mi. Chéri Cheikh naa ziar naa la. Ñuy wax ba mu yàgg Kiné di nettali temps bi nga xamante ne dafa ñëw kër coon fekk fa jaaga yaayu muumi da di tey nee na mu ne ko man sama jëkkër kenn du ko toggal ku dul man, mais kooku doomam day roy.